الله جاري أحد والله الصمد الذي هو الإله.
Soo bëggee abonné ci chaîne bi di Thiène Vision, dangay bës abonné bi nga teg ci cloche bi, mooy tax ngay mën di jot bépp vidéo bu ñu dugal fii ci réew mi ak bitim réew.
Assalaamu aleykum yéen waa ahlu Xam Sa Diine, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Seen mbokk Mouhamadou Fadilou Sy moo dikkaat ngir leeral ay njëriñu bismillahi rahmaani rahim. Ku ne xam ne bismillahi rahmaani rahim dafa diis lool fa suñ borom te am solo lool. Mu nekk loo xam ne lu gàtt la ci wax ko, waaye lu diis la, lu diis la. Loolu nag lañ bëgg a leeral. Ginnaaw loolu nag ñu fas yéene tamit leeral maanaam bis bi nga xam ne mooy bisu Ashura, mooy buñ tamxaritee ba suba sa, ñaar yi nga xam ne dañ koy def ci bis boobu mooy bisu Ashura, lan moo ko waral, lan moo waral ñaan yooyu le. Loolu tamit danañ ko leeral incha allah. Danañ leeral tamit ca bis ba maanaam lañ ca war a def, loolu lépp danañ ko leeral. Kon mbokk yi, loolu lañ leen andiloon tey jii nii muy édition spéciale ci mercredi gi bii di la 19 août. Kon mbokk yi, ñu taaxirlu ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. Kon mbokk yi, ñu bëgg a dugg rek ci njariñu bismillahi rahmaani rahim. Ndax ku ne xam ne njariñu bismillahi rahmaani rahim kenn mën ko takk, ndax dañoo bari lool. Mbokk yi, bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim, suñ borom mi ngi waat ci màggam, ci kàttanam ak ci tabeem ne képp koo xam ne wax na bismillahi rahmaani rahim benn yoon, ginnaaw loolu mu sësale sa wax fatiha ba mu jeex ba wala dolli na benn yoon, na xam ne jéggal naa ko ay bakkaaram ak sax sax bàkkaar ya mu def bu bari woon bari woon ba kawe asamaan, suñ borom waat na ne dana ko jéggal, te la mu def ci yiw lépp suñ borom nee na dana ko nangul. Te suñ borom tamit mi ngi waat ne képp ku def loolu ne dana la musal ci mugalu bàmmeel. Waaw, waat na tamit ne képp ku def loolu dana ko musal ci tiitaange bis penc ak la cay am. Dana ko yombalal tamit jàkkaarloo bi nga xam ne ku nekk ci ñun dana ko def ak suñu borom. Loolu dana ko yombalal, dana ko yombalal ba mel ni ab yonente bi jàkkaarloo suñu borom wala ab waliyu bi jàkkaarloo suñu borom. Kon loolu bokk mooy première mi njëriñu bismillahi rahmaani rahim. Bokk na ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim, képp koo xam ne bind na bismillahi rahmaani rahim 35 fois, maanaam 35, daat koy maanaam suturaal, daat koy takk ci buntu néegam, waaw, daat koy takk ci buntu néegam. Bu ko defee suñu borom dana ko musal ci seytaane, maanaam seytaane du dugg ca makaan ba, Jinne tamit du dugg ca makaan ba. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim bii moom bu jàppandi na ne képp ku saxal suba ak ngoon muy wax ginnaaw julli farata mu wax bismillahi rahmaani rahim 19 fois, maanaam 19, suba ak ngoon, suñu borom dana ko musal fitna yi, musal ko ci balaa yi, mu musal ko ci mboolem yi muy ragal, musal ko ci seytaane te yokk ay xewalem lool lool. Mbokk yi, bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne saa boo gisee muy waaj a taw wala muy taw nga daal di wax bismillahi rahmaani rahim 61, maanaam 61 fois. Ginnaaw ba nga ko waxee ba noppi nga yéene waale ci sa jàngoro bi nga xam ne moo la dal. Bu soobee Yàlla incha allah suñu borom dana faj jàngoro boobu te bis boobu. Mbokk yi, bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne saa boo dajeek nitu fitna, nit koo xam ne dala nara lor wala mu nar la gaañ, na nga wax bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, maanaam 50 fois. Wax nañ sa mag ñu baax ñi, si Abdourahman Mbacké xam sa diine mu ngi wax ne Sëñ Tuuba Mbacké Xaadimu Rasuul ba mu jàkkaarloo bureau ba ca Ndar, mu koy laaj laaj yam ko doon laaj, question yam ko doon laaj, lii la waxoon, mais bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, te suñu borom musal na ko ca fitnam ya, ca nitam ya. Kon mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo nitu fitna wala nit koo xam ne ku danger la, na nga wax bismillahi rahmaani rahim 50 fois. Bu soobee Yàlla suñu borom dana la musal ci kookee, ci léppam. Suñu borom dana noyal xolam ba du la mën a gaañ incha allah. Mbokk yi, bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne saa sooy tëdd nga wax bismillahi rahmaani rahim 21 yoon. Bu soobee Yàlla ci guddi googee suñu borom dana musal ci seytaane ba du la mënal dara, dana la musal ci xew bu bette ak dee gu bette, dana la musal ci xeetu balaa yi, waaye dana la musal tamit ci ñi sàcc, maanaam ñi nga xam ne dañuy yëngu di jël luñ moomul. Bu soobee Yàlla ci guddi googee suñu borom dana musal ci ñoom. Suñu borom tamit dana defal guddi jàmm incha allah. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne saa boo jullee julli fajar ba noppi, maanaam buñ salaatoo ba noppi nga jàpp heure biñ salaatu ba muy mat 1h15, 1h15, diggante bi nga xam ne maanaam bët set na, boo gisee sa mbokk jullit da nga ko xàmmee, boobaa nga wax bismillahi rahmaani rahim 300 yoon, maanaam 300 fois, nga tëjee ko salaatu ala nabi boo man rek 100 yoon. Bu ko defee suñu borom dana la may xéewal, dana la may xéewal bu yaatu, ak sax balaa at boobu jeex incha allah suñu borom dana la may xéewal yu yaatu yaatu ba nga doyal bu soob Yàlla. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim, Ibnul Xaaj mu ngi wax ci téeram ba ne ku bind bismillahi rahmaani rahim 114, nga takk ko, wala boo ko mënu takk nga wut foo ko def comme kalpe wala set lu mën a doon. Bu ko defee suñu borom, ku ko def suñu borom dana la musal ci nit ñu am doole yi, nit ñi nga xam ne suñu borom dana leen jox pouvoir, suñu borom dana la musal ci ñoom ba dañ lay weg lool. Suñu borom tamit dana sànni cofeel sa kanam ba ku la gis bëgg la. Suñu borom dana def ci yow caractère boo xam ne ku la gis dalay wekk, dalay fonk, jox la sa cër. Suñu borom tamit dana ubbi sa buntu wërsëg, ubbi sa xewal, defal la xewal yu yaatu yaatu yaatu. Kon lu am solo la, buñ koy bàyyi, buñ koy fàtte, nañ ko suuraale bu baax a baax a baax. Ku ko mën a def rek te mu jàppandi ci yow, na nga ko def, ndax lu am solo la. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne bis bi njëkk ci weeru Tamxarit, ku ca bindlu bismillahi rahmaani rahim 113, maanaam 113, nga takk ko, wala boo ko mënee def sa kalpe baax na. Bu defee fooy dem ànd ak moom, bu soob Yàlla suñu borom dana la musal, dana la musal, musal sa njaboot ci at boobu ne, maanaam jamono ji ngay dund daal, suñu borom dana la musal, musal sa njaboot ci at boobee incha allah, ci lépp loo xam ne day lore, lépp loo xam ne day indi fitna, suñu borom dana la ci musal. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne boo amee tawat, boo amee sa mbokk bu tawat, wala nga am maanaam kenn ku tawat ci famille bi, njaboot gi, maanaam nga defal ko bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, maanaam 100 fois ci 3 jours, 3 fan, maanaam fan bu nekk nga waxal ko bismillahi rahmaani rahim 100 fois, nga yéene ko ko ba muy 3 fan. Bu soob Yàlla suñu borom dana saafara jàngoroom incha allah. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci njariñu bismillahi rahmaani rahim. Xam naa sax des na, ndax ay njariñam kenn mënu koo takk, maa ngi koy wax ci njëlbeen ga, waaye yi ci ëpp solo daal mi ngi nii. Kon mbokk yi, buñ taaxirloo rek ñu dugg ci deuxième point bi, muy Tamxarit ak ñaan yi nga xam ne moom lañuy def ci bisu Ashura. Loolu lépp lañ bëgg a leeral ak li waral ñaan yi incha allah. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne bis bi njëkk ci weeru Tamxarit, ku ca bindlu bismillahi rahmaani rahim 113, maanaam 113, nga takk ko, wala boo ko mënee def sa kalpe baax na. Bu defee fooy dem ànd ak moom, bu soob Yàlla suñu borom dana la musal, dana la musal, musal sa njaboot ci at boobu ne, maanaam jamono ji ngay dund daal, suñu borom dana la musal, musal sa njaboot ci at boobee incha allah, ci lépp loo xam ne day lore, lépp loo xam ne day indi fitna, suñu borom dana la ci musal. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim ne boo amee tawat, boo amee sa mbokk bu tawat, wala nga am Maanaam kenn ku tawat ci famille bi, ci njaboot gi, maanaam nga defal ko bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, maanaam 100 fois ci 3 jours, 3 fan. Maanaam fan bu nekk nga waxal ko bismillahi rahmaani rahim 100 fois, nga yéene ko ba muy 3 fan. Bu soob Yàlla suñu borom dana saafara jàngoroom incha allah. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim. Xam naa sax des na, ndax ay njëriñam kenn mënu koo takk, maa ngi koy wax ci njëlbeen ga, waaye yi ci ëpp solo daal mi ngi nii. Kon mbokk yi, buñ taaxirloo rek ñu dugg ci deuxième point bi, muy tamxarit ak ñaan yi nga xam ne moom lañuy def ci bisu Ashura. Loolu lépp lañ bëgg a leeral ak li waral ñaan yi incha allah.